Waaw, sama mag ji nag ma koy gërëm di ko sant. Ndax wax dëgg Yàlla, yow xam nga lépp. Waaw, néewalu sama lenn. Keroog ba ñu naqar bi ak tiis bi dalee, ba mu ñëwee jaalew la. Man la jaale jaxal ma.
Dëgg la.
Waaw. Léegi ci yoon ba may ñëw, Awa Ndaw woo ma, Latifa Baye Eve fii. Sama sœur boobu nga xam ne sama bopp bi bu baaxee moo ma. Mu woo ma ne ma madame Ndiaye Ndeye Sène chéri Pape Ngagne nga xam ne mooy directrice su Sénégal 7. Woo ma.
Jàmbaar.
Ah, jàmbaar. Fekk sànq ma Pape wooyee.
Xam nga Pape mënu gérer.
Pape daa mën a gérer dara. Pape mënul gérer dara.
Madame moo defar
Pape xam lu koy intéressé. Sañse moo ko nee naa ko man sa émission man seetaanu ma say invité. Man Pape laay ndax damaa xam Pape. Pape xam lu ko indi man Pape day parfumé mel ne comme caméra bi day génnal parfum. Ma ne ko yow laay seetaan. Ma woo ko ne ko ba ma woowee ma ne ko Ndeye Sène nag ne ko ay teraangaam gëj naa ko jot. Mi ne ma kooku sama yoon nekku si yéen ñaar la. Dafa daaneel rek aw ndaw woo ma. Ne ma système mi naa mu ne ma ah te sax ci laa xamee Ndeye Sène ak aw ndaw mii li nu bokk. Ndekete papay Awa Ndaw moo nàmp jox yaayu Ndeye Sène, seen papay Awa Ndaw ak yaayu Ndeye Sène madame Ndiaye mu Sénégal set ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, très bien.
Mu ne ma foofa demal si Awa Ndaw nga jël lu la neex ci ay perruque. Awa na ma dawal ñëw tànn lu la saf.
Am na solo.
Waaw, kon Alaaji Doudou Coulibaly sant rek moo nu war.
Dëgg la.
Di sant ñëpp. Dañu saa bu ñu fi toogee dañuy sant. Di sant ñëpp fu ma génn ci réew mi ak bitim réew. Sénégalais bu ñu ma xàmmee wee wala su ma même suma masko wala ma sol sama ijab yi may sol, fu ma waxee ñu dégg sama baat, xàmmee sama baat, dañuy daw suñu jeeg bi jeeg bi jeeg bi. Kon sant rek ak ngërëm sénégalais yëpp, macha allah, public note yëpp ñu leen di gërëm ndax lu ñu mel tey ñooma. Lu ñu mel tey ñooma ginnaaw Yàlla ak yonente bi. Alaaji Doudou Coulibaly, tey nag émission bi dina ala doome ndax nag info yi bari noonu.
Waaw.
Téléphone Ndiaga Seck wax na. Cum xëy la laa umpa Ndiaga ngoog kii mooy Seck sa nganaar Seck ndaanaan a ngi lay laax ila laa doomu ndey sama xarit bi sama doomu bàjjen Alaaji Ousmane Sonko mu baax mi nga xam ne ñëpp la assumé ba mu des moom. Ah, gis nga tey dama def tey fii laa fël. Fi ma fël tey nag Waaw, sama kontaanee Maa usoo yam nee tudd yow maîtriser nga ma léegi.
Kontaanee dañ c'est-à-dire. day feeñ ci plateau.
Indi ma sama karaafu ndox.
Di ma la maîtriser sax daa.
Non, ni nga ma maîtriser, non, da nga ma maîtriser.
Laay la.
Non, man dama jaaxle.
Abdou Gueye. Balaa en attendant kii Abdou Gueye.
Lu mu def?
Abdou Gueye. Maanaam nee na tuuti bi nga may woowee. Daa metti Abdou Gueye.
Abdou Gueye dafa jaloux.
Abdou dafa jaloux parce que Abdou nee na ma Nee na ma man paa laa may wax mu naan nee na may wax.
yow yokk leen mayonnaise, dafa leen mayonnaise. Ngott ngeen trop damay ngeen dolli li ngeen nay ba bàyyi leen nay jigéen day yaatu.
May wax pourtant
Bàyyi leen nay xale yii.
May wax mu naan may wax ADF di la woowee bébé.
Waaw.
Te yow paa nga. Abdou Gueye war na wax loolu. Suba léegi nag mu ngi may wax loolu. Suba léegi.
Abdou Gueye di bandi, est-ce que xam nga ne bandi la? Te nuroo ko.
Non, non, il est jaloux.
Xam nga Mais nenn tuuti bi aussi ça pose problème.
Dafa jaloux, dafa jaloux.
Non, ça ne pose pas problème, Il est jaloux.
Bëgg maa bokk ak kenn. May la yow yaay sama nenne.
Entre parenthèse la woon.
Waaw, léegi daal.
Mun na laa jur.
Téléphone Umpa Ndiaga Seck sa nganaar xaaral ma defar waa sa waa tax dama kontaan de, sama xol bi dafa sedd. Ndax téléphone Ndiaga Seck bi nga xam ne chaque jour ma toog na ma ne ay waay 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 dimbali leen nu. Téléphone Ndiaga bi na wax, tata Ndiaga na wax ndax mu am ku noppi. Kii day wax fii kee noppi. Umpa Ndiaga ngi nii. Tata Ndiaga mu baax mi Seck sa nganaar Seck ndaanaan ndaanaan kulli fadri usu ñëpp la assumé. Ousmane Sonko mais ñëpp la assumé. Kii moom sañu fee porter plainte kenn moom Ousmane Sonko moom lu muy gaaw naan offense ak porter ngeen plainte diffamation, diffusion de fausses nouvelles. Fii moom sañu fee wax kenn diffusion de fausses nouvelles. Sañu ko. Kii xaytama 38 ans. Am déet. Moom daal mu langaamu ci Jean Michel. Jean Michel Sène daal la assumé. Tata Ndiaga nag dafa sonn, dafa yor ay mbokk. Ndax dëgg-dëgg guddil naajal benn nit 38 ans nga naajal ko. Ah, 38 ans nga naajal ko dëgg-dëgg benn nit. Assumé wu la.
Usu lu muy rëy làmmiñ yëpp te mën a wax ak mën wax wax ju rëy, wax ju ëpp. As dañoo sa xoolal yére bi xale yi teg, ñoom ñaar dañu xaw a nuru ay yére. Dañu xaw a nuru ay style. Ñii da ngay xam ne ñii ay xarit la, ñii ay xaritu xattaaral lañu. Xool seen style yére yi. Kee petit coup, kii petit coup. Kee genre gris perle, kii xeetu marron. Non non non, dëkkandoo day wàlle quand même. Falaa yem nag. Xuusuma. Ku xuus nag yaa xam. Mais man xuusuma. Téléphone baa ngi wax na nañ focus si téléphone Ndiaga Seck bii. Waaw. Il est temps ñu focus si. Moo tax bañ si focusé sama xol sedd na. Téléphone Ndiaga Seck ci sunu titre yi. Waa yow man mais man.
Ndox mi.
Mais du nii. Yow lii lan la bii kii dama samuraay la, dama nga wax ay sot mu leen nekk mayonnaise. Wala ñu bëgg na mayonnaise?
De baax na.
Nii baax na.
Waaw. Dama andi ndox mi, ndox mi.
Indi ñu ndox doo xool dolli lu ndox tama ngi ma sama ndox ma kii ma.
Merci.
Dama yóbbu lii ma naan.
Ñun duñ lekk yëpp.
Dama ñun duñu ay bébé. Ay paa yu lox lañ ak benn mineur. Léegi sama titre bee riche. Tey moom dañuy xabaabal. Ndax téléphone bi commencé na wax. Te li intéressant mooy ban journal la ko bind. Ci laay ñëw. Mii dañ koy duñ ko sox soxoo. Duñ ko sorxo sorxo. Une autorité publique citée. Une autorité publique citée. Wax dëgg fa yàlla. Du sunuy wax. Ban autorité la? Ma tëb foofu daal di ñëw, gis nga ni ma ko defee de. Une autorité publique citée. Bandi laa nag. Mais ma Non man mais ma sama bandi lan la?
Après?
Mais man dama ragal sama bandi. Sama bandi lan la?
Après nga teg si.
Ma teg si. Immédiatement après une autorité publique. Daw coow. Tefesu ba trait d'union. Yëfu wuyu laa def. Yëfu bandi laa def. Ma def trait d'union daan ne Sonko force.
Force la session extraordinaire.
Lii ku ma ci mënal dara?
Kenn.
Lii dëgg-dëgg lii ku ma mën a porter plainte ci lii nañu wax dëgg.
Kenn wallaay.
Tudd ma turu kenn.
Wallaay.
Mais ma bamtuwaat ko nandite yi laay waxal. Moi je parle au nandite. Na ma nandite déglu, ma répété waat titre bi. Le téléphone de Ndiaga Seck parle enfin. Ma laal fa trait d'union. Daal di ne une autorité publique citée. Ma tëj trait d'union parce que xam tubaab dafa ngéwale. Moo naa def parenthèse waaye ba tey du ni lu ma bëgg a indi. Mais damaa jël trait d'union à gauche, jël trait d'union à droite, encadré une autorité publique citée. Fii laa defee yëfu caay-caay nag, fii laa defee yëfu gangster. Maay bandi. Bandi baa ngi rek ma ni Sonko force la session extraordinaire. Sama yoon nekk session extraordinaire. La ma tiir la ma trait d'union moo ma saf. Lii ku jaarul fac lettre jàng figure style doo ko mën. Booy yi mënuñu ko. Lii li ma def nii ku ma ci mën a porter plainte? Kenn. Je parle au nanditas. Alaaj Doudou Coulibaly. Tey lii nañu fas yéene waxtaanee. Mënoon nañu yem sa ci bay ci kaw.
Am na solo.
Waaye maa ci bërëxal session bi sax sama yoon nekku si. Wax dëgg fa yàlla. Damaa xam ne su ma ñëwoon yem ci téléphone Ndiaga Seck rek affaire bi day cëq. Ndax usuma fi ñu toll moom xol bi moom usu moom xol baa ngay tojotoo. Sama xol bi sax dafa seytaane, sama kii bi sax mun maa fexe ba mu jub. Sama lii mun maa fexe ndax tellement damaa kontaan, tellement je suis aux anges.
Am na solo.
Ah waaw. Léegi alaaj titre bi riche na wala?
Riche na trop.
Ah, le titre est très riche.
Ouais.
Un titre recherché. Un titre plein de classe, plein de maana, plein de kii. Waaw, plein de affaire daal. Xam nga ne dama bandi.
Meilleur titre du jour.
Meilleur titre de l'année. Li ma def nii, non, li ma def nii cuu la. Les cuu bulet bi jënu yaax wala rouge laa ko defaree ak ay gamba sax kër moom laa muli nii rek loolu ko nii. Sama trait d'union moo garaaw, sama xeetu tubaab dama ko ragal. Ba daal di ne Sonko force la session. Mais xam nga jël benn phrase nga mun a ma fexe man ba dugal ci même phrase, ma dugal Ndiaga Seck ak Sonko rek, kooku c'est de l'art. Ah, nee na tuuti li ma def nii, c'est de l'art. Ça c'est de l'art. Benn titre, benn phrase lu Sonko di bañ ma def ko. Tëb lépp lépp, ma tëb ko, dugal Ndiaga Seck arrière, def ñaari trait d'union, dugal autorité publique cité, tudd ma turu kenn, ma tëj trait d'union yi, daan ne Sonko force la session extraordinaire kii ma
Waa ji nee na ma département LM Aïssatou
Waaw.
était la meilleure de sa promo.
Te mosuma redoubler benn yoon laa mos a redoubler sama année, sama at, sama àddina.
Xam na la de.
BFM kii xam na.
Nee na LM yow yaa nekkoon meilleur Meilleur élève promo sa promotion UCAD.
Meilleur. Loolu la Yàlla dogal nag, tubaab du ma ko dégg nag. Loolu la Yàlla dogal. Xam nga li ma def nii rek prouvé naa ko.
Ñu ne yow déggoo tubaab. Nee na nga def émission tubaab.
Ñu déggoo tubaab. Waaw, jeeg bi nag daa bëri facette, bëri ay tiroir.
Sénégalais moo neex.
Mais lii ma bind nii rek, kuy dute naan jeeg bi dégg na tubaab wala déggul tubaab, aay na wala aayul, sama mën laa prouvé fii. Dama mën lii Ousmane Sonko, ma dugg ma fexe ba bëri xool ko ci même phrase bi, dugal ko Ndiaga Seck. Lu fi ñu toll usu rek yàq naa àddina. Usu fi ñu toll nii moo tax moo xam lu tax dafa session bi suba ajjuma naan ci dana la yëgoon luy xew, doful di xamoon luy xew.
Ba pare session bi.
Naa session bi am na lu mu tëbal.
Am na lu mu.
Daa si ñëw tëb na, am na bu tëb, am na bu tëb, am na bu tëb lii alaaj. Mais xaaral ma baaral affaire bi. Régie, indi leen ma Alioune Tine, suñu tonton Alioune Tine la mu bind ci làmmiñu daaru, wax na ci lu rafet nag. Liir nga ko?
Non, j'ai pas lu.
Indil ma ko régie, gis ngeen ko, tegal leen ma ko. Non, tey émission bu ma neex laay def man, sëgam téléphone nu Ndiaga Seck rek.
Lii mos nañ ci xuloo man ak moom.
Lii ci Alioune Tine.
Non, lii nii offense mos naa ko ci.
Waaw.
Mos naa ko ci attaqué ndeysaan, après dama rus tonton Aliou.
Man man dama ko bëgg Moo ma yoroon fac lettre.
Bi ma ko attaqué ci affaire yi. Offense au Après ci lañ xaritoo
Dama ko bëgg te ñu nag lay seetaan nag. Tonton Alioune Tine.
Bu baax la.
Ak a baax. Njag sa fale tata njag si daanu, ñu topp si rek ñun di encaissé, di muñ, di muñ, na yëf yi àgg. Xoolal Yàlla fu mu génnee, Yàlla fëlul Dakar, Linguère la fël, fël Linguère.
Linguère la fa.
Linguère la Yàlla ne pucceet.
Xam nga dossier bi des fois da daan ralentir. Buñ fëggee mu jugaat.
Ba pare usu Da xool, usu def na lu ne.
Léegi nag amatul ralentir. Waaw kay.
Usu lu ne def na ko, usu def na lu ne.
Dossier bi daal Na nay fëgg nay jóg.
Ma ne la lu ne fëgg na ne ko lu ne. Man ma neen usu dem na assemblée, après naa teg yëpp, léegi audio laay teg. J'ai tout sur mon téléphone. Li tax xale ya ma yàq, sama rakk ya ma yàq sama démb fii laa noonu dëbb dëkk bi, dëkk bi laa nar a wàcceel démb fii. Xëy suba usu profité ci faraale ma yóbbu, mais sama rakk yi ñoo ma menacé ne ma boo waxee ñu bàyyi la àddina ak alaaxira. Sëñ Omar Mbaye woo ma ne ma boo su ma déggee nga wax ci ajuma ji dootoo wutal beneen papa. Ma ne naa muñ, naa naan ndox mu sedd muñ. Kii woo ma ne ma dama bañ ko mu contre feu, ma noppi. Daay na ngeer ba ma sama rakk yi di woo ak sama papa fekkeew ko, mais sama ngeer woo na ma ne ma damay bañ contre feu, ma ne ko naa muñ.
Contre-feu rek.
Contre feu.
Dañ lay contre-feu.
Dañuy contre feu. Waaye léegi li xew mooy Ndiaga Seck, tata Ndiaga Seck mi nga xam ne.
Te nga alaaji rek da doon bëgg Waxal alaaji Njaga rek.
ala wala ajaratu. Alaaji Njaga.
Ndax da doon bëgg aji ji. Waaye nag am na yéene yoolub aj, ndax Yàlla yéene lay fay, te yéene woon na dem, yëf yi mat na.
Alaaji.
Waaw.
Dégg naa.
Yéene woon na dem.
Yéene mat na.
Waaw, yéene mat na.
Kii nag lu ñu si war a wax yëpp nit ñi dégg nañ ko. Waaye Daa ne da xaaral, dama ne li ñu war a wax si kan mooy Ndiaga Seck.
Des na.
Ba Jaxate laa bëgg a féliciter sunu frère boobu, ndax ñun Sénégal bu ñu xamee ku Ndiaga Seck baa.
Fouta Tampi nag.
Moom gis naa muy di jooy naan baal leen ma.
Buñ ma saraxee.
Du man Bu leen ma attaqué. Waaye Ba Jaxate sunu frère, régie teg leen fa Ba Jaxate, dee leen suivre. Ba Jaxate laay félicité. Démb dugg na ci émission sama doom ñoom daal.
xolle na ma.
Waaw, donc Ba Jaxate la ñu félicité, ndax Ba Jaxate bu ñu xamee Ndiaga Seck, Ba Jaxate.
Cheikh Mbacke Sène mu ngi lay seetaan fële ci.
Ma koy nuyu, nuyul ma ko mon frère Cheikh Mbacke. Bu ñu xamee Jeannot Rodriguez.
Ah, Jaxate la.
Ba Jaxate nu ko wax. Bu nu xamee DG boobee toog fee ruq bee téye réew mu côté bee baa kii après Madiambal, ñu dañu am ñaari chance. Dañu am moo tax nee naa
Li mooy base arrière. Bu dee loolu armée loolu lay wax, n'est-ce pas, base arrière. Da ngay xeex am base bu nekk nii jàkkaar, am bu ne ci ginnaaw, mooy ñii.
Man bi ma demee sax yaakaaroon nañ ne damay doon base arrière.
Waaw, loolu.
Mais bu ma doonee base arrière day ëpp.
Dépp noonu.
Ndax du ma tiire lu yem.
Yow fa nga ñëw fii.
Man Arme non conventionnelle yi laay xeexe bu boobaa.
Waaye ñii ñaar ñii mënuñu leen a fay.
Waaw.
Lu Bah Diakhaté wax.
Conventionnel la ñuy xeexe.
Lépp lu Bah Diakhaté wax dëgg la. Ñun nag fi ñu toll nii dafa am loo xam mënuñu ko wax. Baa mi ngi koy moo tax bu leen ratee fu ngeen guddi yi Bah Diakhaté daa war a am ay 3 millions de like et de téléspectateurs et d'abonnés Baatu Dëgg TV. Ngeen koy déglu, di ko may ay aimé, di ko like. Madiambal Diagne nag moom démb rëkkati na, te xam nga baatu Madiambal koo koy jalu muus. Madiambal sànni na démb benn boom am ku fente, waaye li ci kanam rawali bët. Ndax nag li yóbbeeku nii, li commencé nii, ma xamal la ne ndax ñoom démb usu jéem na diversion, jéem na diversion nu ne. Waaye li mën a leer bala ma laa jox alaaji nga wax, mooy guddi yi ñu toll, lu tax ma sama xol bi sedd. Man seytaanewu ma, mënumaa jouer.
Li ci Dakar au quotidien bind tey.
Waaye yow tamit doo ma baax. Dama ne damaa bëgg a wax ne man à titre personnel mooy sama xol bi ni mu seddee, ni ma yéenee Pastef ak Ousmane Sonko coow lii di ubbeeku seen kaw.
Bu ñu kenn
Ndax nun fi mu ne la xewoon ci góor gi suñu yoon nekk si intéressé wuñu. Nun kii lañ doon wër, kii lañ doon wër ba ñëwee ciix tegal leen photo Njax ak ana photo bi ma la yónnee boo xam ne dañ ne focus si téléphone Njaga si Njaga. Nanu focus si téléphone Njaga yi.
Sama followers yëpp.
Nañu focus.
Focus.
Focus régie de leen jox naa ay photo Njaga Sekk yu bëri. Indi leen, xoolal, de leen alimenté ba leen jëlee benn photo. Photo yi mu taxawee yi mu ànd ñoom décce, dee leen alimenté nag. Fii fi réew mi toll, waaw da sam na sàpp. Damaa bëgg fii réew mi toll nii, jeeg bi mooy wax ak yéen plateau bi, jeeg bee ngi toog, doomam jaa ngi nii, Abdou Nguer neen tute ngi nee, El Hadj Doudou Coulibaly ngi nee. Nañu focus ci téléphone Ndiaga Seck, ndax nag El Hadj Ndiaga mii nañu focus ci téléphone am, ndax mbir mi xam nga lan la, mooy Yàlla suñu borom bi Moo day atte ñu deewul.
Day àtte ñu deewul.
Yàlla suñu borom bi moo nar a leeral loo xam dafa nëbbu. Yëg leen nag ne Pastef ñu ngi bëgg a dee. Usoo ngi noonu, xam na nee naa la xol baa ngi tojotoo, xol baa ngi dagg, ndax lii fi ne te li ci neex moo yëgu ci. Xam nga su téyetul dara si information réew mi, yëgul lu xew, yëgul lu xew bañ ne taraw liis um yaana man umpaañ bañ ne taraw liis.
Da doon aji ji nag.
Dana aji ji, ñu ne ko taraw lis makka bañ.
Am na yoolu aju.
Moo tëj.
Am na yool bi.
Ñu ne ko taraw lis yóbbu ko fële. Te nag na la leer ne usu ñu naan gis naa ñu gunóor tax boo xoolee benn patron Pastef waxu ci, ñeme ñoo cee wax.
Sëqët defuñu ko.
Xoolal gunóor yi soxor yi dof yi ñooy génn naan tagg leen Ousmane Sonko baax na, xam leen ne yéen a ngi koy rey. Xam leen ne usu fi mu ne nii xol ba nee naa sapeur pompier yaa ngi positionné wu si dëkkër góor gi. Usu ngi naan rek ay asperge nourrisson, ndax xol baa ngi dëbbate, xol baa ngi tojotoo. Na ma ne na leer, usu lii mënu ci tus la ci mënul. Mbir mi dépassé na ko, ndax lii Bah Diakhaté 2022 la ko waxoon. Ñuy man mel ne Ousso ñun duñu sonal di tooñ lépp nag mu Ousmane Sonko mën a tooñ ak gàddu ak moo ko indi lii. Ak nag sénégalais yi tamit gis dëgg jëndee ko ay fen, moo tax Yàlla sunu borom bi ñëwal lii. Lii moo raw du moromu Adji Sarr ak Sweet Beauté Ndeye Khady Ndiaye. Lii moo raw rey nit ci mim réew. Te kii téléphone am yii moo tax régie damaa bëgg tout au long de cette émission daf leen médiayon Ndiaga Seck photo bi ak focus ci téléphone ba. Téléphone Ndiaga, téléphone Pape Cheikh Diallo wax na.
Bu Jibi wax.
Bu Jibi wax.
Lamine Dramé.
Bu Lamine Dramé wax, bu Kadeer wax na. Ne alaaji na téléphone am wax. Téléphone alaaji moom bu waxee na wax.
War nañu yulli li fa ne.
Nanu yulli téléphone alaaji Ndiaga Seck, na génn, na téléphone bi ne bu teet.
Yëlëb ko.
Nañu yëlëb téléphone bi.
Ak ordinateur
ak lépp tout, perquisition këram.
Direct.
Nanu perquisitionné, ndax nag dama ne fii ñu xaraña fi ne.
Waaw ah.
Kii loo amul ay raxas ak da rien de raxas amu fi.
Ki waajoon a armal.
Kii dama ne kii waajoon dem armali, na téléphone ba jóg, nañu ubbi téléphone bi, na téléphone bi génn. Calmé wu ma, gis naa ko naan calmé, calmé wu ma. Calmé, dama ne calmé wu ma, du c'est pas le moment de se calmer. Dama ne ñun dañoo tooñ, tooñ réew mi, nee na tuuti wax ñu lu ne Yàq ñu fi lu ne. Benn nit dong defe ne moo moom réew mii. Di cëpp cëppi suñu kaw, di écarter suñu kaw. Téye réew mi ci ay fen. Téye réew mi ci ay naxaate. Téye réew mi ci soxor. Yàlla suñu borom bee ñëw. Ndax ñun nag Yàlla suñu borom bi moo bëgg réew mi naa. Mim réew Yàllaa ko bëgg. Lii nee naa téléphone Ndiaga Seck, xoolal yow Ndiaga Seck buzz ba rëy bi mu fi am Sénégal, ni ñu ko bëggee fi mu brusquement. Xool réseaux sociaux yi, ñëpp naan téléphone Ndiaga Seck, téléphone bi focus ci téléphone bi, focus ci téléphone bi, téléphone bi dina wax.
Man moom mbirum góor jigéen sama yoon newu ci, waaye téléphone yi moom.
Na téléphone yi génn te nag dëgg dëgg bi.
Ma ci wax de, waaye téléphone yi nañ ci focus de.
Dama ne sunu yumpaañ mii ñu téye moo tax fi ñu toll nii.
Fii lañ Toogoon ne leen ndax jibi Nokia la yor wala Blackberry, ba ñu xëyee lañ ci wax. Dama ne ñëwati nañ, ñun li ñu ñor mën nañ yamale ñëpp.
Na ñëpp yam.
Waxuñu nag kenn def dara, waaye na ñëpp yam. Traitement yi na yam.
Na yam.
Amul faveur, amul dara.
Déedéet.
Nañ yulli ku ci bokk na nga dem.
Na nga dem.
Waaw, voilà.
Na nga ku ci bokk na nga na téléphone yi wax. Pas de parparloo.
Pas de tous.
Pas de tous, pas de nangam. Fi mu ne nii boo xoolee ba xool wiiri wiiri nañ ba sonn, waaye daan nañ si njax njax si ci Dakar.
Jaari ndax. Te wax yi dafay yàgg di jib.
Non, dafay yàgg na leer.
2022 ba léegi wax yi mu ngi Ñu naan tuuma la du tuuma.
2022 ba tey. Tuuma du tuuma, tuuma du tuuma.
Léegi nag comme gendarmerie, police dugal nañ seen bopp.
Ah.
Ne kirtim njaga, léegi ñoom la ñuy bàyyi ak njaga.
Na téléphone yi.
Waaw, waxul nag njagaa def dara, ñun suñu yoon
Ñu suñu nekk suñu njaga def ak deful. Ñun accusé wuñu kenn.
Waaye téléphone yi ñoo ñu ñor.
Mais téléphone yi njagal moo ñu ñor na les téléphones.
Ni ngeen defoon daal ba gis 9 millions yi ci Badara Gadiaga, bu ngeen ci góorgóorlu rek foog ci njaga.
Ba gis Farba Ngom.
Ak ay appel serale woon ak Madagascar.
Ak téléphone vidéo yi.
Waaw.
Vidéo téléphone.
Ni ngeen def ba gis ko. Góorgóorlu leen ci njaga rek.
Ni ngeen def ba gis téléphone Farba Ngom yi.
Waaw.
Ka muy waxal ak
Maam Yacine moom ko xarañ ci téléphone la, na sa xol sedd, moom amu ci problème. Léegi maam Yacine yulli la ci ne. Maire boobu moom. Man dama koo fan,
Maire bi wóolu naa ci maire moom man damaa bëgg mu maire bi. Bamba Cissé tamit dafa aay ci affaire vidéo.
Ay ingénieurs yi lañ ci téléphone.
Bamba Cissé tamit ko aay la, Bamba Cissé maître.
Maam Yacine téléphone du ko jommal.
Bamba Cissé. Téléphone du jommal.
Yee, bu leen sonn.
Kele mën ke expert la en vidéo.
Waaw.
Bamba Cissé expert moo fi loq di vidéo ka doon kii.
Maam Yacine kay maa ngi koy nuyu moom.
Ñu ngi koy nuyu en passant.
Téléphone du ko jaaxal. Waaw.
Na téléphone yi Njaga Sekk yi génn. Njagaa ngi Linguère fi mu ne nii, wax dëgg fa Yàlla, nun sunu Bamba naat na. Alaaji jëlal lii nag moom na moo tax nee naa wax dëgg fa Yàlla bu yewoon defkat yi nañu semaine bi nañu may nañu pause.
Nañu pause.
Fi ñu noonu nañu dimbali. Ñun dañoo focus si Njaga Sekk.
Alaaji.
Alaaji Njaga Sekk lañu focus.
Bul yàq ajam gi alaaji.
Ah non, alaaji wala umpaañ.
Déet, wax alaaji.
Waaye lu mën a leer ba leer daal mooy fi mu nii Actualité bi yëpp ñun lu xew ci bi suñu yoon nekku si.
Am na yoolu aj.
Na Jomaay promulgué de seetlu comme commentaire ma sama yoon nekku si, na suñu yoon nekku si, na dëbb assemblée. Jomaay lu ko def na ko neex na def, na dëbb assemblée ba, na xotti constitution bi, na dëbbate réew mi, na dëbbate palais ba na toj, na primature daan, suñu yoon nekku si Njaga Sekk.
Non, téléphone yi moom bu yullee li ci nekk am deuxième mandat.
Oh.
Diomaye kay bëggee deuxième mandat.
Alaaji si Ñu téléphone alaaji rek, ñun Jomaay laaj ñu ko dara.
Na yulli téléphone alaaji.
Xam nga Yàlla.
Da na sécuriser Njaga nag, Njaga nañ ko sécuriser. Ah, Njaga nag buñ ko bàyyi moom kese noonu wóor Njaga.
Canalisé.
Njaga nañ ko canaliser rek.
Ah, oh.
Sécurité Njaga, sécurité maximum Njaga Sekk, ndax suñu vie sax moom la dépendre.
Xam nga Yàlla tey jii xale bu góor la.
Dëgg la.
Te ak.